Salaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàm ba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgg baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ziar naa la xooy.
Maa ngi lay fay la, ziar naa la bu baax.
Sa problème.
Demal. Alhamdulilah rabbil alamin, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di gërëm waa axlu bi yëpp, di la bëggee bu baax, di la fay, Lamine.
Ban problème nga am ak Baye Mandione? Ñu invité la rajo, ngeen nar faa xeex yéen ñaar.
Non, Baye Mandione amuñu problème, man daa amoo ak moom benn problème, te man xeexuma it, xuloowuma, wax dëgg Yàlla. Xanaa moom moo doon def yëfu xale rek, moom moo doon def yëfu xale rek.
Am na lu ma ci fekk, yéen ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ngi doon fippu, nit ñi teel a pour nga dase ak sa morom.
Ndax comme yow xam nga ci lu bëri tey, am na foo xam ne bu ñu fa tolloo nag tey, góor-góor rek nga mën a doon. Xam nga tey boo bëgg a waa bu bëgg a waaxu sama kaw te du ma nangu lool, loolu mooy indi coow li rek.
Neen da nga koo saaga.
Ah, man yarewuñ ma noonu, man yarewuñ ma noonu. Man su ma saagaa rek sës naa. Su ma saagaa da nga may saaga, saagaat ma, saagaat ma, ma doog la saaga benn yoon. Ba ma saagaa ñetti yoon, ma saaga la benn yoon. Man yarewuñ ma saaga, xaw ma saaga.
Moom dalaa saaga ñetti yoon, nga saaga benn yoon.
Non, man waxuma ak moom waxi saaga. Saaga bu ma ko fa déggee rek ci moom la. Waaw, fekkul la fa, xam nga ci dara.
Non, man kay du ma fi nettali dara, yow yaa
Yaa ne fayu nga. Baatu fayu nga mooy lan? Yëg nga ko.
Baye Foss nee na nga ko wax mooy sa baay.
Baye Force mooy for la force.
Loolu saaga.
Loolu nu muy nekkee saaga yu for la force, loolu du saaga di.
Dégg naa la tamit say biir wax nga ni Baye Mandione dof la.
Non, waaw, parce que dof rek mooy ragal tiranga, dof moo bëggul tiranga.
Ban genre teranga?
Ah, yow loo bokkul ñu boole la ci nga yàq ko, kon ñemewoo tiranga.
Loolu daal ci nga sukkandiku jàpp ne moom dof.
Waaw, ma jàpp ne dof la, waaw.
Loolu est-ce que xam nga li la ci mën a fekk?
Lu mu ci góobee ngar ko.
Parce que Baye Mandione moom instant bi bëgg-bëgg mooy combat bi ñu jegeel ko. Moom instant bi nee na Jamaïcain na wàññi xaalisam, na wàññi xaalisam, bu ko neexee sax reliquat bi na ko téye pour ñu jegele combat bi, ñu def ko ci semaine bi di ñëw.
Waaw, xam nga gis-gisam la wax rek. Xam nga man bi ma jamee kay collé woon dama combat bi dama koy fomm, du ma ko mën a tëgg. Xam nga man booba maa ngi doon jooy ndax dama bëggoon ñu ne suba la. Waaw man.
Bëgg-bëggam de mooy ñu def ko dimanche bi di ñëw.
Bu ko neexee moom, bëgg coobareem la wax rek.
Est-ce que pare?
Mbër euro la, day yéeg ko wàcc. Dollar la, day yéeg ko wàcc. Xaj na dafa toll ci dafa jamono bi dafa yaakaar ne yéeg na.
Nee na de li mu liggéey tuuti nga ci am instant bi. Gis nga keroog waa Gambie yëpp jaaxle nañ bi ñu gisee Baye Mandione ci kaw podium.
Muy display, waaw. Gars yi xam nga lu leen di jaaxal mooy miinuñu image su Baye Mandione ak miinuñu ku mel noonu. Waaye man damaa miin loolu, moo tax miin naa biriw bu na. Miin naa ponkal mu ne ah nu muy tiitalee.
Ponkal muy bëre di xeex.
Waaw, léegi. Bëre.
Jaaxalul.
Déedéet, ponkal muy tamax tamaxi ngay wax. Ponkal muy tamax tamaxi ngay wax, waaye waxut du ponkal muy bëree di xeex de.
Waxoon naa la ko, ma fàttaliwaat la ko. Nee na lu bari xel ñàkk xel mu dal moo taxoon ma koy def ak papam bi nga xamante ne daf ko doon tere xeex ak yaayam. Ñooñ nag Yàlla def na jóge nañ fi, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Nee na mbiram yëpp léegi da ko jël en main.
Xam nga tey Baye Mandione sax dafa am lu mu wax ci rajo bi, mu ne dama ñëw ci rajo bi nuyu ma ko, waaye dafa waroon a jël démb mu def ko ci tey. Démb la waroon a jël def ko ci tey, parce que papaam dafa bi mu desetee, yal na ko Yàlla yërëm, yéexee ñi, Yàlla xare ko àjjana bu wér. Damaa yëkkati sama téléphone, ma lijjanti numéro am ba am ko, ma woo ko téléphone, jaale ko, ñaanal ko. Te am nga loolu ku la mën a def loolu te mosu leen a gisee, amu leen benn problème, kon mu nuyu la, loolu du problème ci li ma yaakaar. Ah, xëy na ni ma nuyoo ak ni mu fogee ne noonu laa war a nuyoo moo dawut benn. Man ma jàpp ne man nuyu naa ñëpp rek suma ak suma xel mu gàtt. Waaye loolu daf koy wax sax ci yar ak teggin, du jur coow. Waaye soo ko bëgg a wax ba pare bëgg a indi na nuyoo bi Baye Foss la. Man su ma neexoon ma ñëw toog, du ma nuyu kenn. Baye Foss la. Bàyyi beneen Baye Foss bi ñëw mooy man damaa jël sama gaay yëpp bàyyi ci biti, moom mu ñëw dugg ak gaayam yëpp, ñun taxaw foofu ci biir rajo bi mel ni koo xam ne yow yaa de quelque chose. Moo tax ma ne ko booy génnal. Bi mën a génnal, xam nga lu tax gars yi kenn du ci teg baat? Mooy xam nañ ne programme bi ku ci dugg maa la ci dugal, su ma yëf la. Loolu moo tax wax du ci bëri. Moo tax gars yi ne ko yow booy génnal, bokkoo ci. Même man su ma ko moomu toon sax, su ma nit nekku fa, nitu Baye Mandione waru fa nekk yeneen nag, lu wartu jur coow, seetal rek.
Mais est-ce que xam nga ne Baye Mandione instant bi dalaa xiif?
Man loolu laa yaakaar. Kon xanaa loolu taxoon mu bëgg. Waaye bu ma xiifee kay na ñemee bàyyi nitam ci gannaaw. Man dama ko xiif ba damaa wëcc samay nit ci gannaaw. Ñemee ñëw jàkkaarleeg moom. Na bàyyi gaay bi ci gannaaw rek.
Nee na géew bi dina la teg loo dul attan.
Waaw, mën naa nekk de. Man na maa teg lu ma dul attan de. Waaye lu ma teg nag danaa ko jéem a yan. Parce que fit waa ngi fa, doole jaa ngi fa, xel maa ngi fi. Lu ma ci teg daal daa ko jéem a yanu. Waaw.
Couronne bi mu ne moom lay jël si nag.
Ban couronne?
Sa couronne bi.
Ban couronne?
Mbaxana bi.
Ban mbaxana?
Xam nga mbaxana bi yow tamit.
Ban couronne?
Ay couronne kay couronne la yow tamit.
Non, xam nga tey dama bëgg.
Kan mooy roi Gambie?
Man.
Nee na nag dafa bëgg ñëw nangu.
Dama bëgg ngeen understand li ma wax.
Moom kay mooy understand, man kay mënu ma understand.
Ak yéen it. Yéen ñiy liggéey.
Man xam naa lépp, moom moo xam.
Li ma ciy wax tey dafa am ñoo xam ne su ma ko nekk di wax da leen di décourager loo. Waaye man dama ne bëriwuma ak Baye Mandione roi. Xam nga lu may bëree ak Baye Mandione comme man mu doon bëree wulli mii. Roi wu Gambia du xoyantaan moo ko moom, kingu Gambia du xoyantaan moo ko moom pour tegal ko Baye Mandione, déedéet. Li ma moom mooy man individuel Baye Mandione laay bëreet. Drapeau promoteur mooy seet drapeau lu mu caay def.
Xanaa yow da nga gëmatul sa bopp nag.
Guinée sax wala Bissau wala nga drapeau leneen, waaye bëreewuma ak Baye Mandione roi. Baye Mandione su ma diggante moom manuma cee teg casquette bii ngay gis.
Xanaa wóoluwoo sa bopp.
Comme?
Ba ñemewoo teg couronne.
Xam nga tey fi ngay waxee. Non, wóoluwoo sa bopp moom Baye Mandione waxul la ko, yaa ma ko laaj.
Na la ko.
Fi ngay waxee ma da nga fa war a am déggee tuuti mooy man su ma demoon ba wóoluwuma sama bopp du ma jël Baye Mandione. Déedéet. Lu tax ma koy jël? Wóoluwuma sama bopp du ma ko jëlee, du ma seet lu gën a nooy. Wóolu suma bopp moo tax ma jël Baye Mandione, te su ma paree ci Baye Mandione danaa jël keneen ku dul Baye Mandione. Fu ma koy jëlee? Sénégal. Damay pare ci Baye Mandione jël keneen ku dul Baye Mandione.
Modou Lo nga bëgg a bëre.
Bu ma paree ci Baye Mandione danaa jël keneen ku dul Baye Mandione.
Modou Lo de moom nee na nga bàyyi ba génn ci Baye Mandione ba pare.
Non, Modou Lo moom bu leen ma wax waxi bëreeg Modou Lo, bàyyi leen ma ak Modou Lo, bu leen ma jaxasee ak Modou Lo, déedéet. Waxuma loolu, bëreewu ma ak Modou Lo. Modou Lo léegi bëreewuñ. Dama bëgg nga jàpp ci combat ba combat bi jeex. Gars yi dañu bëgg a jaxase ak yow say supporters di dem feneen. Supporters Modou Lo yi nekk Gambie da ngeen may jaxase ak Modou Lo ba ñuy ut fu ñu waaw, nanguwuma loolu.
Gars yi nag nee nañ sa mobilisation dafa des en tant que roi des arènes. Combat bi lan nga mën a dig amateur mobilisation?
Yaa ngi mel ni yaa ngi wax ndax géej gi am na ndox wala amul ndox. Mobilisation xoyantaan dafa des. Mbooloo ak xoyantaan dafa des. Yow Lamine, xanaa yow mosoo ñëw Gambie? Ah, stade maay borom Bakaw, man rek maa fay sëgg Bakaw fees. Pourtant côté biñ ma joxoon nii ci Bakaw, gars yi dañ ko doon daw, may leen jox leen ma ko. Côté bii déedéet, côté bii xam nga côté bii mbër buñ ko jox loo cuune cuune rek war fa mën a def dara. Ma ne leen comme da ngeen ko ragal, jox leen ma côté bi ngeen ragal, ñu jox ma ko. Ñëw fi gisoo ko nu mel. Ah déet, waxal nu mel rek. Loolu ragaluma ci, man maa taxaw, man mbër bi nga xam ne maa mën a taxaw ne promoteur bi soo bëggee ñu def signer contrat man ak yow billet, man maa ko fi wax, man ak yow billet, bu la neexee nga jaay lekk ma jaay lekk.
Kon combat bi promoteur mën naa dalal xelam.
Ah, man ci sama côté man mën naa dalal xelam.
Kon da ngay d'accord Baye Mandione am fi côté.
Ah waaw, suñ kër buñ fa doon bëree maag Baye Mandione dana am ku faral Baye Mandione suñ kër, suñ biir kër. Billaay wallaay taala.
Dafa am ñu faral Baye Mandione Gambie.
Waaw. Mor Lo bi muy bëree Bombardier, rakku Bombardier, ku mu faral? Mor Lo, Lac de Guiers Mor Lo. Billaahi wallaahi taala, lambatuuma li may wax de. Lac de Guiers Mor Lo bi ñuy bëree, mo Bombardier dafa faral Mor Lo boo Lac de Guiers, waaye dafa dem ba ci biir gis na kii deretam la te gis na ni ndaw si def, ñemeetu doo wax te daf doon moom ndaw si, waaye ñemeetu doo wax dara, mu neutre. Xay kër mbaar du ma fay jóg di xamoo loolu. Laa ilaha illa, kër mbaar du ma fay jóg, ci taalibe mbaar yi laa bokk. Waaw, sunu tarixa bu Bombardier groupe boobu fi laa bokk.
Bëgg yow xeex ak Baye Mandione wala bëre?
Non, làmb ji moom lu mu laaj rek danañ ko def, danañ xeex, danañ bëree, loolu mën da ñàkk ci làmb ji. Xam nga su ma nekkee naan la xeex ak Baye Mandione wala bëree ak Baye Mandione, xam nga ne Baye Mandione moom oto bu ñuy puus la rek, boo xasee wàcc code bi moom dem rek, waaye amatul teg teg tànk moom booy ba bàyyi xel lu ne ci moom. Moo tax daal ñun léegi ñu ngi liggéey lépp, ñu ngi pare yëpp.
Kon Baye Mandione daal du Thiès.
Du ñaan yàlla, yàlla may ñu ndam rek du.
Terewulaa nelaw.
Non, xam nga man mbër wax dëgg yàlla Ak mbër moo mënta jël ci àdduna doo ma teree nelaw. Su boo ma teree nelaw rek ma delloo sama bi ñëw tëdd. Parce que nelaw dafa bokk si dundu doomu aadama. Ku nelawul kay daanaka da nga dee.
Dafa am lu ma fàtte woon, moom fan la xamee sa tur? Keroog dégg nga ko ci rajo bi mu la koy wax. Nee na Sénégalais nga, carte d'identité Sénégal nga yor, Abdoulaye Gueye nga tudd.
Waaw.
Fu mu xamee loolu yëpp?
Man xaw ma nu mu tudd moom.
Nu mu tudd?
Mandione Fall. Xam naa nu mu tudd di. Ah? Xam naa nu mu tudd di. Ni mu sama tur laa xamee turam. Te bu fekkee mbexe njéeri la rek ci àll bi lañ dëkk.
Luy loolu man kay xam ay mexe.
Suma tur yi ba koy lijjanti laa wax. Ma soxlaa ko turam yi ba lijjanti ko ba am ko. Nañ dem ci lool.
Kon day dëgg, da ngay dëggal li mu wax ne combat bi ci gàllaaj nga ko
Naa turam bu bañaa gàllaaj. Su fekkee waxuma, wax naa la ne Baye Mandione du ma ko def dara, maa ngi fen de. Barke alxuraan waxuma dëgg. Su fekkee Baye Mandione mën naa wax ne moom du dem ci benn sëriñ pour xoyantaan, waxul dëgg, dafaa fen. Barke alxuraan karim. Lu ma ko mën a teg danaa ko teg. Lépp lu ma ko mën a teg danaa ko teg. Ñëw dëggal suma bopp daan ko. Laa ilaaha illallah, danaa ko.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baat bët gémmiñ, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.